Ci arène nationale, ñu ànd ak Assane Ndiaye, ñu gën koo xam ci Baol Production, muy féete 20 ans mi. Ñu jëm ci deuxième combat bi, mu war a dox ci diggante Saa Yaraax ak ki nga xamante ne mooy Nduumaar. Saa Yaraax a ngi noonu, moo leen moon ginnaaw. Arbitre du xool ndax niin na wala niinul. Mu ngi daje ki nga xamante ne mooy Nduumaar, doomu Cawleen bi, doomu Rio bi, doomu Tëngéej bi. Ñu ngi noonu ñoom ñaar, waaye grand combat bi war a dox ci diggante Moussa Ndoye bàyyee ko école du Ablaye Diène ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Guy gi, mu bàyyee ko Bada Dione. Mbaye Guy gi nag ñëw na bu yàgg, waaye Moussa Ndoye ñëwagul. Deuxième combat. Lan la lu xew? Nduumaar nee nañ ko mu fomp ko. Nduumaar nee nañ ko mu fomp ko. Ay ca deuxième combat baa ngi noonu, mu war a dox ci diggante Nduumaar bàyyi ko école de lutte Songane Gueye ak ki nga xamante ne mooy Saa Yaraax bu école de lutte askan wi bu Yaraax. Saa Yaraax moo la woon ginnaaw. Waa Nduumaar day feeti nii di laay la arbitre ba consulté na ay morom bi. Ay ca Nduumaar pare nga, Saa Yaraax pare nga. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ñoom ñaar. Saa Yaraax moo la woon ginnaaw. Nduumaar ak Saa Yaraax, Nduumaar ak Saa Yaraax. Babacar, Nduumaar ak Saa Yaraax.
Nduumaan ak Saa Yaraax ñoom ñaar. Ndeysaan, ñaar adversaire de taille nan, ñoom ñaar dañoo tolloo. Bëre bu neex dina war a neex de. Waaw, bëre bu neex dina am. Saa Yaraax moo xaw a sut tuuti. Waaw, ki nga xamante ne nii beneen bi Nduumaar moo dugg doom noonu. Ñaari li buy daje nan. Ah ndeysaan, Saa Yaraax dóor na. Attention, Nduumaan jël na ko. Saa Yaraax, ñoom ñaar jàppante nan ñoom ñaar. Nduumaan jàpp na, Saa Yaraax jàpp na. Ndeysaan, luy xew? Ah, Saa Yaraax bëgg na koo yëkkati, mu bañ. Dafa diis, moo tax mu tegaat ko. Mu ngi dóor si suuf. Saa Yaraax a ngi dóor si suuf, waaye Nduumaan reculé na deux pas taxaw. Ndeysaan, ñaari xale yi jàppante nan matu. Ndeysaan, ñoom ñaar ku si nekk am nga ngemb. Ah ndeysaan, Saa Yaraax mu ngi ko bëgg rond si suuf. Fu mu jàppoon baax na, mais da ko bàyyiwaat. Jàppaat na. Ndeysaan, jàppaat na ba mu dëgër. Xam na ne li muy def wóorul. Jàpp ba mu wóor nga soog a def action moo gën a wóor. Ñoom ñaar jàppante na, arbitre baa ngi wax ak ñoom matu. Jàppante nañ taxaw ñoom ñaar. Jàppante nañ. Action bu ne war a mën a am fii.
War na fee war a mën a am fi wóyale, war na fee mën a am fàqat. Ku si nekk jàpp nga ngemb, ngemb boo xasee ba jàpp rek war ngaa war a mën a xool looy def sa morom. Waaw, ndax parce que boo jàpp rek technique, gis nga li ma lay wax ngi nii, ñoom ñaar gis nga waroo taxaw di xoole. Moo tax ñoom ñaar jàppante nañ ñoom ñaar, diggante Ndomar ak Saa Yaraax. Saa Yaraax a ngi dóor si suuf, si kaw mu ngi koy dóor. Ndeysaan, Ndomar bëgg na koo cabaxal. Ndeysaan, cabaxal ba, cabaxal ba day def wala di dem. Ndomar fàq na ko, laa ilaaha illa. Saa Yaraax jaar na, daan na ko. Doomu Yaraax la, daan na ko.
Da koo forcé.
Da koo forcé, action bi forcé la, mu ngay Mu ngay përie, mu ngay përie, mu ngay përie, përie da ngaa diis di përie, dafa diis ndeysaan, bëgg a përie.
Da koo forcé.
Saa Yaraax a ngi përie ndeysaan, mu ngi noonu, ñu ngi saafante ñoom ñaar. Yaraax amagul na ndam pour l'instant.
Lamb la.
Lamb la ndeysaan, matu mu ngi noonu, fair play bi.
Mais est-ce que xam nga ne ñaan ñi?
Waaw.
Ki nga xamante ne mooy Gamou Gueye ak ñoom ñëpp ci ay lébu lañ.
Ay lébu nan ndeysaan. Kii taas def gi kon sotti sax def si la.
Ndeysaan, Nduumaar
lay am ndeysaan, Nduumaan ndeysaan mu ngay daw, mais li mu doon def action la si bëre la. Crampe na, përie bi la da doon përie.
Crampe na de.
Ndeysaan, mu ngi.
Waaw, kuy dugg si noonu?
Am na kuy dugg si noonu, ndax du Moussa Ndoye wala déet?
Kan mooy dugg si noonu?
Ah ndeysaan.
Alpha 2 la.
Alpha mooy dugg si.
Alpha 2 ngi dugg si.
Ndeysaan, mu ngi noonu Alpha. Doomu Tëngéej la.
Waa ana sapeur? Sapeur du ngeen gaaw. Gaaw leen dimbali xale bi.
Gaaw leen dimbali ko, da doon përie bi ndeysaan.
Gaaw leen dimbali ko. Hee hee. Ay waay, crampe na waay. Moom crampe na de. Hee. Nduumaar ak Saa Yaraax. Nduumaar ak Saa Yaraax, Babacar, Nduumaar ak Saa Yaraax.
Nduumaan ak Saa Yaraax ñoom ñaar. Ndeysaan, ñaar adversaire de taille nan, ñoom ñaar dañoo tolloo. Bëre bu neex dina war a neex de. Waaw, bëre bu neex dina am. Saa Yaraax moo xaw a sut tuuti. Waaw, ki nga xamante ne nii beneen bi Nduumaar moo dugg doom noonu. Ñaari li buy daje nan. Ah ndeysaan, Saa Yaraax dóor na. Attention, Nduumaan jël na ko, Saa Yaraax. Ñoom ñaar jàppante nañ ñoom ñaar. Nduumaan jàpp na, Saa Yaraax jàpp na. Ndeysaan, luy xew? Ah, Saa Yaraax bëgg na koo yëkkati mu bañ. Dafa diis, moo tax mu tegaat ko. Mu ngi dóor si suuf. Saa Yaraax a ngi dóor si suuf, waaye Nduumaan reculé na deux pas taxaw. Ndeysaan, ñaari xale yi jàppante nañ matu. Ndeysaan, ñoom ñaar ku si nekk am nga ngemb. Ah ndeysaan, Saa Yaraax mu ngi ko bëgg a ronu si suuf. Fu mu jàppoon baax na, mais da ko bàyyiwaat. Jàppaat na. Ndeysaan, jàppaat na ba mu dëgër, xam na ne li muy def wóorul. Jàpp ba mu wóor nga soog a def action moo gën a wóor. Ñoom ñaar jàppante na, arbitre baa ngi wax ak ñoom matu. Jàppante nañ taxaw ñoom ñaar. Jàppante nañ. Action bu ne war naa war a mën a am fii. War na fee war a mën a am fii wóyale, war na fee mën a am fàqat. Ku si nekk jàpp nga ngemb, ngemb boo xasee ba jàpp rek war ngaa war a mën a xool looy def sa morom. Waaw, ndax parce que boo jàpp rek technique, gis nga li ma lay wax ngi nii, ñoom ñaar gis nga waroo taxaw di xoole. Moo tax ñoom ñaar jàppante nañ ñoom ñaar, diggante Ndomar ak Saa Yaraax. Saa Yaraax a ngi dóor si suuf, si kaw mu ngi koy dóor. Ndeysaan, Ndomar bëgg na koo cabaxal. Ndeysaan, cabaxal ba, cabaxal ba day def wala di dem. Ndomar fàq na ko, laa ilaaha illa. Saa Yaraax jaar na, daan na ko. Doomu Yaraax la, daan na ko.
Da koo forcé.
Da koo forcé, action bi forcé la, mu ngay Mu ngay përie, mu ngay përie, mu ngay përie, përie da ngaa diis di përie, dafa diis ndeysaan, bëgg a përie.
Da koo forcé.
Saa Yaraax a ngi përie ndeysaan, mu ngi noonu, ñu ngi saafante ñoom ñaar. Yaraax amagul na ndam pour l'instant.
Lamb la.
Lamb la.